Yëg nga ne wàññi nañ dund gi, yu ci bëri wàññi nañ ci de, ay 100 francs, ay 3 dërëm.
Ay 3 dërëm.
Mburu beeg, ceeb beeg, diwlin beeg yooyu noonu.
Ñu ngi wàññi de.
Période bu ñu tombé nii, période tabaski bi.
Période tabaski bi nii quoi. Ah waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Loolu moom lu baax la, lu am solo la, kenn du leen ko xeebal. Mais nag Ousmane moom, wax dëgg Yàlla, li mu waxante woon ak jaam yi, il a du pain sur la planche. Parce que moo ne woon 2024 dina soppi réew bu ñu ko joxee réew mi, loolu vidéo yaa ngi fi. Moo ne woon dans 2 mois aussi dina wàññi dund gi, wàññi lépp. Te wàññi dund gi fi ñu koy xaaree nekkul ay wàññi 100 francs ci 2000 wala ay 3 dërëm. Xam nga loolu moom yaakaar naa ne échec la.
Mais du yombee
Te nit normalement boo gëmee dara nga wax ko, laaj ban jox la ko, boo ko defut da nga war a démissionner parce que.
Ba ñoom bi toogee yàggul ba la.
Waaye ko rek loolu mënut a yombee loolu.
Macky Sall li fi bàyyi ñëw wàññi na as lëf.
Non, man awma problème boobu, man du ma opposant, mais damay wax dëgg rek. Xam nga, c'est-à-dire damay wax li nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko waxoon, moom moo ne carrément bu toogee dina 2024 bi dina soppi réew mi. Bu toog ñu ko joxee réew mi, dans 2 mois dina wàññi dund ki, wàññi lépp.
Dëgg la.
Te gis nañ ba léegi yëf yi fi mu nekk rek la nekk, bougé wut. Te gis nañ barki démb mu def conférence de presse. Conférence de presse bi lépp li mu doon wax, man dama ci jàngat, dama gis ne benn opposant buy taxaw di wax dong la. Man gis jàppee ma ko parce que normalement pour man waroo des ba une semaine ci tabaski bi ak tabaski ni mu fooree, li ci Yàlla suñu borom wax. Arab yi dañ doon wax ne 10 jours, 10 fan yu njëkk yi ci tabaski, waroo cee xuloo, waroo cee xeex. Te Ousmane Sonko jàng na ko, mature la. Donc pour man yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Mu waxoon seulement ci waxoon ci dund gi, waxoon da nga xam te ne moo ne woon réew bëggee avancé faw ñu jàngale sunu langue ci biir école yi. Réew bëggee avancé faw ñu am sunu monnaie bopp, CFA bi na ci wax. Deuxièmement, dafa waxoon ne dootuñu lebati, réew bëggee avancé na bàyyi leb bi parce que lan ñuy tegal ci intérêt dafa bari. Te gis nañ ne boobu mu ko waxee dem na mook Jomaay dem ñu lebal leen xaalis bu baree bari bitim réew. Déjà deuxièmement, yooyu yëpp ñu wax ñun boo ko tegee méngale ko waxi démb ak waxi tey, c'est faux. Góor jigéen Mélenchon bi nga xamante ne moom waxoon day criminaliser góor jigéen, moom moo fi indi góor jigéen, recevoir ko, yóbbu ko biir cité. Góor jigéen di wax, gars yi di ko tàcc, di ko applaudir. Kon gis nañ ne yooyu yëpp mu wax dafa mel ni moom yàpp sénégalais yi weesuwul loolu. Deuxièmement, mi ngi naan dossier yëpp mi ngi sama kaw table di menacer, te moom dafa waxoon ne carrément Mame Mbaye Niang sàcc la, def na ni def na naa RTS luubal nañ 49 milliards, télé bi Maïmouna Ndour nekk 13 milliards, yeneen presse bi nangam nangam. Waaw, nangam nangam nangam. Mu ne moom moo waxoon ne yor na preuve yi. Ñun jàpp na ne Ousmane bu ñu ko joxee réew mu toog te yor dossier yi, nekk PM, premier ministre, li mu waroon def mooy génne preuve yi. Foofu la war a tolloog ñun. Dafa war a génne preuve yi, mais pas sax ñu fiy nekk naan dañuy enquête ak parce que moom moo waxoon ne yor na preuve yi, li muy wax xam na ko baax. Donc gars yi doon tàccu Ousmane li la wax dana yor na preuve yi. Kon tey ji bu toogee rek immédiatement dañu war a àtte diggante mook Adji Sarr, dañ ko war a àtte immédiatement parce que tey jii bu Adji Sarr génne réew mi ñoom la neex. Lan mooy tax Ousmane Sonko bu bëggee leeral digganteem ak Adji Sarr duñ jëlee Adji Sarr indi ko ñu leeral ko? Kon dafa mel ni digganteem ak Adji Sarr luus na te bëggul ñu leeral ko. Nan dem jële ko.
Mandat d'arrêt ki nga xam te ne mooy Gabriel Kane, est-ce que du loolu la topp?
Waaw.
Waaw, Gabriel Kane.
Gabriel Kane.
Dañ ne ñun Gabriel Kane taxul ñu rey ay nit, taxul ñu tëj fi kenn kaso. Adji Sarr ci boppam.
Moo ko doon protéger, bokkoon nañu.
Waaw, dama ne Adji Sarr ci boppam mi nga xamante ne moom ak Ousmane Sonko la tax ñu rey fi ay nit, tax ñu taal fi ay station, taal fi ay oto jàmbur, yàq ko, yàq terre bi, toj Auchan yi, toj lépp. Loolu tax na Ousmane Sonko am problème ak justice diggante moom Mbaye Niang. Déformation boobu muy wax ne ku fi déformé te ñu tëj la, moom dafa déformé tax mu am problème ak justice ba Ousmane Sonko bokkul ci élection 2024 yi. Déformation moo ko waral ak dem Sweet Beauté. Kon moom yooyu muy wax noonu taxawut, Sénégalais yi mun ñu ko gëm. Bërki dem bi fi waa Pastef fi taxawee di saaga Jomaay, mi ngi woon fii, Ousmane Sonko mi ngi woon fi, te mosuñoo dégg Jomaay génn taxaw ne bu kenn saagaati, ku ànd ak man bu mu saagaati. Kon tey mënuñoo ñëw tey ba toog jël réew mi bëgg naan taxaw dañuy jël mesure ci yooyu. Kon yabaate ak dictature weesuwut loolu. Man lii mooy dëgg, lii laa wax.
Kon dafa mel ne moo daal mooy gën yéen ñaar yeneen position, parce que moom loolu la wax, parce que nee na ñi nga xam te ne état bi fi nekkoon ba tey ñoom ñoo nekk ci tribunal yi, ñoo nekk ci li nga xam te ne mooy justice bi. Sonko daf leen war a génne, loolu moo tax sax nangul ba tey ñëw Sénégal. Mais da ngay d'accord ci loolu?
Waaw, déggoo li ma la wax. Ousmane lim ñu waxoon ñun foofu noonu koy xaar. Ñun duñ ay opposant, mais moom moo waxoon ba jot ci réew mi. Waaw, dafa war a prouver nga parce que ñun foofu rek ñu koy xaar. Ñun opposé wuñ ko, defuñu ko dara. Moom moo waxoon ne am na ay preuve ci Macky Sall sàcc la, Amadou Ba jël na jël mu ne ko tegal. Moom dana am na ay preuve.
Moom nañu génneel preuve yooyu, moo gën muy toog di ñu gëmloo ni dossier mi ngi ci kaw table.
Jàppoon ne aussi tamit parce que moom.
Temps bi.
Dañ koo fal rek, dañ koo fal rek premier ministre. Est-ce que loolu nekkul président bi moom moo ko war a lijjante, jox ko dossier yi après pour mu régler loolu? Mais loolu nekkul moom moo war a ñëw rek def ko carrément directement.
Xanaa dégg ma la wax, dana yor na preuve. Preuve kay boo ko yoree ba nga toogee rek salaamaaleykum kay war nga xëy yóbbu preuve yi joxe ko, amatul lu ñuy xaar parce que ñëpp loolu la doon xaar. Lii moo fi rey nit ñi, lii moo taxoon dëkk bi doon tàkk, lii moo taxoon dëkk bañ a stable. Léegi yow da nga yor preuve, génneel preuve yi rek nga
Est-ce que tamit amul poursuivre?
Tamit est-ce que jàppoon ne aussi tamit ñoom ñu ngi ci yoon bi pour régler yooyu noonu? Parce que li fi am dafa bari, amul ci benn fan, amul ci ñaari fan, daanaka depuis 2021 ba 2024 mënoo ñëw lijjanti. Est-ce que loolu mën ngaa ñëw lijjanti ko rek ci ay benn 3 mois?
Surtout loolu.
Surtout loolu.
Fokk mu am benn poursuite boo xam ne.
Poursuite boo xam ne dañ koy topp, lijjanti ko ba mu gën a leer.
Saa yi ñun amuñu problème boobu. Ousmane li mu wax nañu wax, moom moo ne 2 mois la waxoon, vidéo yaa ngi mën naa ko teg.
Waaw, loolu moom loolu ñëpp xam nañ ko.
Dinaa lijjanti réew mi.
Waaye Mais tamit xam nga réew dafa am nu muy doxee, sëñ Bada. Yow tey ba réew boo ñëwee keneen a koy yor, nga ñëw fekk fi yéen neen am fi, munoo ñëw rek bëgg ne da ngay changer vite fait. Mën nga am bëgg-bëgg
Waaw, loolu problème moom la, moom moo ko waxoon rek. Man li mu waxoon laay wax man.
Waaw, mais
Waaw, moom li mu taxaw wax ko, man moom laay wax. Mais waxuma leneen. Man sama yoon nekku ci leen. Moom li nga xamante ne taxaw na wax na ko, man ci loolu laa basé wu pour wax ko.
D'accord.
Waaw, xam nga ñoom dama gis ne seeni mbir dañuy ciy ngistal, parce que boo gisee Jomaay xar bi mu dem jënd ko fële. Pour man réew boo ko yoree, dëgg la, yar baax na, teggin baax na, mais du loolu moo tax ñu teg ko fi wala ay nuyoo yu bëri. Jomaay buy génn pale yor 300 000 wala 320 000, bu ñëwee normalement fi mu war a dem mooy ci coggal gi, dem seetu xaru pël yi. 120 000, 150 000 da ngay am xar. Mais xam ngeen ne xaru yar yi mu jënd, xaru yar bii bëggul sax 200 000 bu xar mi bëggul sax.
Su ko su jëndoon sa xarab coggal nga yaa koy njëkk a critiquer ne dafa waaye c'est-à-dire nangam nangam, loolu Sénégal yi xam nañ ko. Bu ko defoon tamit beneen version ngeen di waxee, mais c'est normal mu jum te moom li ñu ko jëndee seeru.
Dama ne la damay déglu bu baax.
Fii gars yi xar 1 million lañ daan jënd.
Awuma temps pour nekk fii toog di wax. Dama ne bañu ma mu jënd xaru 100 000 wala 80 000 dem tabaski ko. Xar yi ko waaji jaay. Xar yooyu du xaru 160 000. Ñun ay yarkat nan, xam na ni mu demee. Ndakaaru munoo fay yar xar. Munoo fay yar xar ba pare jënd ripaas 9000, ngooñ 5000, dugub basi bi 17 000, saako bi mboq gi yëpp di ko jox, duna ko ba mu toll noonu, xar yu mag yi toll yi nga koy jaay 160 000, ça c'est pas normal. Bu fekkee ne loolu am na, ma xam ne Diomaye amul yërmande ci Sénégalais yi.
Da nga jàpp ni prix bi ñu affiché ak li ñu ko jëndee en réalité.
ak li am
Léegi dama lay wax ne kon Diomaye amul yërmande ci Sénégalais yi.
Dafa tuuti li ñu ko
Bu fekkee ne tamit waajur dafa am complexe nañu wax, parce que complexe tax bëgg tax naan président ci mën la jënd ay xar ba nga def loo xam ne mënoo ko, loolu du exemple ci mu réew. Parce que xar yooyu bu doon xaru sàcc la sax jarul 150 wala 160 000. Waxtaan wax dëgg ca la.
Dëgg la.
Kon Diomaye dafa war a joxe bon exemple. Man d'accord naa mu tabaskee xaru 100 000, na dem ci coggal gi. Pël yi dem seet leen, jënd fa xaru 100 000, ñëw taxaw yóbbu ko biir këram. Mais xar yooyu ça c'est pas normal. Naxaate yooyu laay wax, pexe yooyu ñuy def.
Ñu bàyyi.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.